Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi nga xam ni ñooy topp wala ñooy bàyyi xel seen bu am solo bi di Makka TV asraaru quranul karim. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di leen gërëm, di leen sant ci topp gi ak bàyyi xel gi. Kam nañ koy baaxoo rek, waxtu wu nekk bunu ko jot gi maye, ñu ñëw jox leen ay sirru waaye ay secret yu am solo yuy bàyyi ko ci alquranul karim. Tey nag sirru bi dafa jëm ci lu ama am solo, lu ama am solo. Tey ñu ngi fii ci àllub Kajoor, mu doon lu am solo loo xam ni bëgg nañ ko fee jàngale, muy képp koo xam ni Yàlla sunu Borom dafa dogal maanaam mu nekk góor goo xam ni mënul ci soxnaam lu bari wala sàkkaraam dafa gàtt, day dem ci benn xab, maanaam benn àll, àll boo xam ni du gis benn nit, moom kese mu nekk foofa, mu toog, wala ki nga xam ni sàkkaraam dafa gàtt. Bu ko defee day gas benn pax, day dem ba ci àll ba mu gas benn pax boo xam ni pax bi dafa kii, maanaam dafa pax bi ni mu bëgg sàkkaraam toll noonu, noonu lay gas, maanaam pax bu toll noonu lay gas, maanaam ni mu bëgg sàkkaraam toll noonu. Par exemple comme pax bi ñuy gas nii, suñ ko gasee ba mu xóot, maanaam ni mu bëgg sàkkara bi toll ak yaatu dijjaay bi, ñu ngi jéglu bu baax ci kàddu gi, maanaam pax bu toll noonu lay gas. Mais laata loolu nag day wut ndox, maanaam day wut ndox mu tooyal suuf si ba mu tooy, mu door a gas. Su gasee ba pare, su mënee am ay xal baax na, su mënta am ay xal mu fexe def, fexe taal, dugal foofu lu mel ne am ñax ba mu tàkk, mu door cee def neefara bi. Bu ko defee nag mu door cee def neefara bi, taal ko. Su ko defee nag day dem jël neefare mbaam. Par exemple ñu woon leen neefare mbaam, yaakaar naa bari na ci àll bi lool, ngeen seen yëpp ay neefare mbaam la. Neefare mbaam bi ngay jël nag, jël ci lu mat ñett wala ñeent. Soo ko jëlee nga suul ko, nga def ko ci pax bi. Par exemple boo ko defee ci pax bi nii, damay wane par exemple rek, waaye yow mi nga xam da nga bëgg sa awra toll noonu, danga koy gas gas bu xóotu xóot, maanaam gas ni nga bëgg mu toll noonu rek, noonu lay pax mi di toll. Soo paree nga jël neefare mbaam mi dugal ko ci li nga xam ne moo di pax mi, daal di koy taal. Boo ko taalee nga bàyyi ko noonu muy tàkk, nga bàyyi ko noonu muy tàkk, nga bàyyi ko noonu muy tàkk ba mu def ab doom. Su defee ab doom, nga xam ni dina xaw a nugg, dina tàng waaye dina xaw a nugg. Léegi nag nga jël sa awra dugal ko ci pax bi, bàyyi ko fa lu tolloog 5 simili, maanaam 5 minute. Bala ngaa génne awra bi, ni nga bëgg mu toll ni dana ni toll. Loolu di ab sirru bu doy waar boo xam ni mag ñi ñoo ko jàngale woon, waaye di ab sirru boo xam ni bu wér-wér la, Di képp ko xam ni sa sàkkara dafa gàtt nga bëgg mu toll noonu, soo ko defee ci kàttanu suñu Borom subxanahu wa taala, ni nga bëgg mu toll ni dana ni toll. Kon boobu ñoo leen ko joxoon li ci la, waaye di leen gërëm, di leen sant ci topp gi ak bàyyi xel gi, di wax rek ngeen gën di wéy di abonné, waaye di partage vidéo yi mbokk yi, ngir ñu mën di jot ci vidéo yu am solo yi, waaye njëriñ yooyu ñu mën di ci jot di ci jariñ incha allah. Di leen wax ni am nañ fi ay téere lasraar, jaaro bayre, wërsëg, ubbeeku. Am na fi ay jaaro bayre yoo xam ne fa ànd ak wërsëg ak ubbeeku. Ku bëgg rek mën nga daal di jokkoo ak ñun ci numéro boobu ngeen di jàkkaarloo. Bu ko defee ci kàttanu suñu Borom subxanahu wa taala da ngeen ci mën a am. Jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.